Sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat, am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn, am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat, lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.
Tey nag ñëw nañ fii ma ne arène nationale Laméral la ñu ñëw ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Jamaïcain, borom Jam Production, le nouveau boss de l'arène. Yaakaar naa ne mu ngi signalé fort ci saison bi nga xamante ne tey duggaguñ ci, muy saison 2023 2024. Mu ñëw fii nar a taxawal combat bu ama am solo, grand contre petit, ñaar ñi nga xamante ni ku ci nekk da ngaa jóge ci combat, jóge ci défaite, muy diggante Bombardier ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug. Jamaïcain, gannaaw ba mu taxawalee combat Bébé Diène ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione, tey mu ngi fas yéene taxawalaat combat bii nii. Ñaari manager yi ku ci nekk ñëw nga. Yaakaar naa ne fi may waxee ak yéen nii tribunal lañ jógee, ndax it làmb lépp lu ci nit def rek léegi dafa war a leer, ndax ndew ruur yi. Yaakaar naa ne tey Père Max nee na, Père Bale nee na dugg na ci avion signé, dem ba France signé, nee na dugg na ci gaal signé, dugg na fa la nga xamante ne moom mooy parc an signé, waaye nee na Jamaïcain da ko dugal biir tribunal ca tunnel ya, dugal ko ci ab salle, boole kook ay avocat, ñu signé li nga xamante ne moom mooy contrat bi. Yaakaar naa ne tamit loolu lu am solo la, et puis ci professionnalisme la bokk. Nit ki Babacar, yaakaar naa ne lu mu gën a nekk ci métier, gën ci yàgg rek, war ci gën a gagner expérience, waaye tamit di ci gën a def loo xamante ni moom mooy li professionnel. Yaakaar naa ne Jamaïcain tey, c'est pas la première fois nag muy tëgg làmb. Xale la, mais nitu défi la. Combat bu mu mës a tëgg rek, teg na ci bakkanam, def na ci fulla, def na ci fayda, def na ci lépp li nga xamante ni moom moo ko war. Yàgg nay wax ne li gars yi yor, su ma ko yoroon, làmb yëpp dinaa ko téye. Loolu lañ koy ñaanal nag, te yéene nañ ko tamit mu dem ba nekk le numéro 1. Wax dëgg Yàlla, loolu moom mooy suñu yéene ci moom, ndax dund nañ ko ak moom, séq nañ ko ak moom. Xam nga ko bu baax a baax nag. Te am na fu ngeen jot a jaar, moo tax man la kaay jege fii ci combat bi nga xamante ne fas na ci yéene soobu. Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla na sedd guyu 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 guyu, Yàlla bu mu ci am benn jafe-jafe, Yàlla bu mu ci am benn njàqare, Yàlla na lépp doon bànneex te mu sotti ci jàmm ak salaam. Lim ci doon séntu mu am ci lu kawe njortam. Aca Babacar, kàddu gaa ngi noonu.
Waaw. Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Lamine, di nuyu, di la nuyu bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, mais di nuyu tamit Aline Gueye, taalibi sëñ Babacar Sy, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Di nuyu Père Pala, moom itam muy taalibi sëñ Babacar Sy. Mu mel ni ñoom ñaar ñëpp ay taalibi sëñ Babacar lañ. Kon maa ngi leen di bi, kon Babacar a ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu Jamaïcain mi nga xam ne tamit suñu rakk la, comme ni nga ko waxee, di taalibi Cheikh Ibrahim Baye Niass, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko féliciter aussitôt, di ko ñaanal jàmm, parce que li tax ñu koy ñaanal mooy, Lamine, dafay am li nga xam ne nii maanaam bu amee mbégte lay doon, fierté lay doon, parce que Jamaïcain, comme ni nga ko waxee rek, dañu xaw a yàgg, parce que yàggaay bi ko waral mooy làmb nag moo ko waral, parce que ci làmb lañ xamante, ñun ñëpp ñuy dund làmb, xamante bi ñu xamante ci làmb, maanaam ñun kenn xalaatu ci woon, maanaam wala boog jamono boobu même boo nekkee sa xalaat tamit gëmu woon ne di nga ko def heure bii. Maanaam tey fi ñu ci toll, muy man, muy moom, muy yow ak yeneen jeunes yoo xam ne tey ñu ngi ci làmb. Gis naa fi ñoom Thier, yaa ngi dégg, ay Baye Mor, ñi ñëpp ba ma leen di xam ci làmb boobu yàgg na, ñu ciy sonn di ci daj ay coono. Kon tey bu ñëwee ba ci niveau bi, Jamaïcain nekk jeune, décroché làmb yu toll nii, yaa ngi dégg, ñu commencé ak moom depuis ca Baye Mandione ak Gora Sock Saint-Louis. Yaa ngi dégg, Wulli parisien. Defe naa ne Wulli, dama naan bu fekkente ne am na ku ko jig ci àddi ci carrière làmbam, Jamaïcain lay doon, Babacar lay doon, Lamine lay doon, parce que defe naa fa la ay mbiram jaare, macha Allah. Te loolu mooy àddina. Jëm depuis lors bàyyiwul, mu ngi tëgg ba international fi làmb yi, maanaam jël làmb jëlee ko ci réew mi yóbbu ko bitim réew. Ku ne gis na lam def Gambie, stade Gambie boobu, defe naa ne keroog ba mu fa tëggee làmb feesoon na loolu, diggante xoyantaan ak xale bi, diggante kii nu ñu koy waxee te Leket Baara ak France. Waaw, kon jam yaakaar waaw xoyantaan bàyyi ma ñoon itam. Waaw, moo tax ma ne mu jël Sénégal ak Gambia boole leen ci làmb. Kon jam yaakaar naa ne boobu ba tey ay défi lay relevé. Loolu nag mooy nit da ngay liggéey, liggéey boo ci tolloo, Lamine, da ngay liggéey te bañ ko booleeg wax ju bari, parce que wax fu mu nekk rek jëf dafay toxu, mais su jëf taxawee rek wax dal di toxu. Te jam yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla mu ngi progressé, mu ngi avancé. Ñu ngi koy ñaanal nag mu gën a yokku.
Waaw, parce que sunu doomu bàjjen la nag, parce que ku ne gis na ne mu mel ak man, mais loolu lépp c'est un plaisir, parce que nit ki maanaam il faut kaf di foo di ree, dafa neex. Yaa ngi dégg, loolu dafay dindi yu bare bare ci nit. Kon lii mu sumb nag, parce que sumb na ñaari combat yoo xam ne nii benn bu ndaw amu ci, ndax Bébé Diène ku ne gis na bërki dem fi mu jógee, bàyyi ma ñoon ku ne gis na ci li mu jógee. Bu ko jëlee boole leen ñoom ñaar parce que ne tëgg ren ñu ne déet na waay, mu jëlitiwaat Bombardier, roi des arènes deux fois, Reug Reug mi nga xam ne roi des arènes mu ne ci boppam, mu boolewaat leen. Kon nag jam dama naan fi mu nekk nii, ah macha Allah daal laa koy wax, laf cat di ko wax ne daal na xam ne nag looy gën a dem mbir mi di gën a métti, looy gën a dem affaire yi di gën a jafe. Liggéey nag àndul ak ay wax. Encore une fois, moom nag mu ngi wane yoonu liggéey. Li ñu ñaan Yàlla daal, yeneen i combat sax yu ëpp yi doole Yàlla na ci bokk.
Parce que jël bi mu daanoon moo gën a rëy, te nangu nañ jël bi. Ku nangu jël kay, bu la nee joxel drapeau, waroo ko téye. Drapeau ba, man en personne jël naa ko, lem ko, dem ba ca loxo Bira Sène, président CNG, ni ko ku mën a jël jël war ngaa mën a jël drapeau. Li ma ci mën a wax nag ci drapeau yi aussi, ah nañu ko xoolaat, parce que CNG tegul drapeau. Contrat bi ñu lié ak CNG, drapeau nekku ci. Xaalis moom moo ci nekk ak mbër mi ak jël ak lu dul jël ak signé. Kon CNG lu mu tegul, nekkul ci contrat am, su retourné di imposer nit ñi pour ñu delloo ko, ñun dañu bëgg jàmm rek moo tax ñu delloo ko. Mais CNG bu ñu téye woon drapeau bi aussi, amul benn loo xamante ni mën na ko génne lu wax ne ñun dañu war a delloo drapeau bi, parce que moom tegul drapeau bi te drapeau bi nekkul ci contrat. Waaye comme ñun dañu fair play, discipliné, xam ne lii sport la, ba ñu àddoo ci drapeau bi, man en personne lem naa drapeau bi, def ko ci mbuus ba mu jekk, paaseel leen ko ba mu rafet, dem ba ca Bira Sène, ma ne ko drapeau baa ngi nii, man jàmm rek laay dox. Li dul nag li ci combat bii, waxoon naa ko sànq moo daan nee naa leen Reug Reug fi ko Sénégal di xool gisaguñu ko fa. Moo tax tey lu mu def du bett Sénégalais yi. Jàmbarte gi mu wone, fair play gi muy wone, discipline bi mu wone, duy stade bi ba mu fees, loolu mën na koo may bu ci jógee sax, mënoon na ko may sax mu combat bi bu ci paree mu bëreeg Ama Baldé wala mu bëreeg Modou Lo wala keneen. Te nag di nga jóge ci combat, ñàkk combat ba mu yóbbu la foo xamante ni soo daanoon mën nga fa bañ a yegg. Kon mbër daal buy bëre war na wane fulla, war na wane fayda, war na wane jom, war na wane duy stade bi. Bu fa jógee ay nawleem nawloo ko, mën a nangoo bëreeg moom. En tout cas am na beneen question boo ci laajoon wala? Ah, loolu kay man xaw ma ko, wax dëgg Yàlla. Man daal li ma xam mooy promoteur a ngi nii, woo na Aline Gueye, taxawal na combat bi, woo nañu ma, jox ma xaalis ni ma signeel, man signé naa. Li wa kay, xam nga Lamine, yow da nga doon xale boo xamante ni da ngaa dangereux. Xam nga man dugg naa ci avion dem ba France signé ji, yéeg naa ci bato muy wër ñuy signé, génn naa fi dem ci Afrique signé ji. Waaye nag ñu yóbbu ma ba biir tribunal bloc des Madeleines, avocat maître Tall nga xam ne moo gën a dangereux ci àdduna bi, entendre ma, signé. Ah, loolu nag xale boobu ñu naan Jam Production moo indi innovation boobu. Dugal ma nag ci souterrain boo xamante ni léeg-léeg ma jàng ayatu kursi yuk saar nit ñi làmb dong, ñu may dugal ci ay souterrain, ñu gars yi wër ma nii ak seen i manto. Ah, bii combat mbaa nan nañ ci jàmm, waaye def nañ ko ci jàmm ak fair play ak discipline. Di wax ni làmb ji daal làmbi buur la, parce que signé contrat mbër rek ñu yóbbu la ci ba bloc des Madeleines, dugal la ci suufi kaaw, ay avocat tiim la. Ah, loolu nag maa ngi koy doog a daj. Lamine, foofu laa mën a yem. Kon jërë ngeen jëf. Waa, xam nga, gis nga, dañ war a professionnaliser, di sécuriser, parce que mbër mi, promoteur bi tëgg combat am, am ñeneen jaar ci suuf di wax wala di yàq wala di galgal wala di caxabala ko mboot, yooyu daf fi war a jeex. Te man gis naa ne ñii fañ ñu yóbbu ak lañ ñu signé loo bii combat ku ci dugg, ah man ñemewuma kaaw ba dafa kaaw lañ ma yóbbu nag ni ma signel. Kon daal Yàlla na.
Nooy dalale xelu ñi bëgg Reug Reug, parce que tamit combat bi combat risque la de, ngeen bëre lu njool.
Waa, xam nga Bombardier, li ñu ànd dafa bari. Ci mbapat la lukkee ko, ci mbapat la ñu lukkee ko. Ñaareel bi, amuñu différence de poids, amuñu différence de taille. Ñetteel bi, mbëru MMA la, mi ngi toj Europe ak Asie, ñuy toj Europe ak Asie.
Ah, kon amu leen différence de
Amuñu différence. Ba pare, ah non, mbëri xale ak mag la.
Foofu doole.
Ah, man de du ma ne maa ëpp doole, waaye ndax jàpp naa ne am naa doole. Léegi nag li ci am solo mooy mbëru MMA la, mbëru MMA lañ.
Kon jaay combat bi ci Europe ak Afrique ak Asie day yomb, parce que seeni combat, boo demee Singapour seetaan ko, boo demee Argentine seetaan ko, boo demee Amérique seetaan ko. Kon buñ nee leen ñaar ñii la ñuy jël yóbbu leen Sénégal ñuy def bëre dóor, yaakaar naa ni jaay jooju làmb day yomb. Li ma mën a rassurer nit ñi nag mooy Yàlla moo yor jël, mooy joxe jël. Am nañu combat bu mag Caaroy, am nañu combat Cap Vert, am nañu combat Lébu gi, am nañu combat. Kon nag na ngeen ko jàppale, ñaanal ko, ñaan ci Yàlla sunu Borom, Yàlla may ko ci ndam. Loolu daal laa mën a wax, waaye lii am suba nag, Yàlla rek moo ko xam. Jërë ngeen jëf.
Bu sifflé, dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy, du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat, am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn, am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.